Barakatuhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, seen xarit mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey moo del si haat ci firi Alquranul Karim bi nga xam ne nii moom lañ leen di defal ci jàkkaay sunu maam Ousmane Dieng. Famille bi di ko taxawu at mu jot, ñu tàmbalee woon ko ci 94 ba bisu tey. Ñu daldi ñaan Yàlla feebar bi ñuy wax corona nga xam ne tax na daje bi jàpp tut, Yàlla na ko fi Yàlla génnee, Yàlla na Yàlla dàq feebar bi, Yàlla indi ak wér. Famille bi daldi taxaw nag, ñu fas yéene incha Allah continuer leen firi mi niñ ko daan doxalee. Famille bi daal di joxante loxo, ñu daal di wut facilité yi dëppook jamono, ñu di leen ko mën a dikkeexal. Kàddu gi jógee fii ci daara ji, ci kër gi ci Ebo Town, ngeen di ñu dégg, di ñu gis. Seen xarit, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey. Ñi nga xam ne ñoo topp it programme bi, firi mi ci WhatsApp bi, YouTube bi, Facebook bi yëpp, ñi yore seen téere ak ñi yore seeni translation, kon ñu wax leen ne leen man ngeen a pare. Ñu ni ngi tollu woon ci suuratu Suhara yi, ci aaya 68 aaya. Foofu lañ tollu woon ak yéen. Seen xarit al imam Hafiz Ousseynou Bey di leen defal ci turu famille ñangeen bi yëpp, ci njiital Alxaaji Abdul Aziz Dieng mi nga xam ne mooy xalifa bi ak ñi koy jàppale yëpp. Famille bi, ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Ñi ngi wax ne kon foog naa ñi ubbi seen téere mën nañoo door suuratu Suhara yi. Juróom ñaari yonant lañu ci Yàlla nettali, dalee ko ci Muusa ak Haruna, yonant Yàlla Ibrahima, yonant Yàlla Nuuhin, yonant Yàlla Huud, yonant Yàlla Saalihu, yonant Yàlla Luut, waaye yonant Yàlla Suhayb. Juróom ñaari yonant yi, kenn ku nekk ak ka nga dajeeloon ak la fa xewoon, moom la saar wi di jàngale. Jeexal nañ ci Muusa, waaye ñi ngi dugg si ci ki nga xam ne mooy sayxu tawhid, te mooy sunu maam Ibrahima alayhi salaam. Bismillahi rahmani rahim. Baxda ausu billahi min alshaytani rajim. Watlu alayhim nabaa Ibrahim. Loolu mooy aaya 69 ci suuratu Shuara. Yàlla ne watlu, jàngatal, alayhim, ci yéeféer yi, nabaa Ibrahima, histoire maam Ibrahima. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga woon ca Màkka, saar yi wàcc ci Màkka, waa Quraysin di dingat, di weddi. Mu ne ko kaay leen wax leen histoire maam Ibrahima. Kon alayhim gi ci waa Quraysin, yéeféeri Màkka ya fa nexoon, ci la wàccoon ci teew. Waaye nag alxibra bi humumi lafzi laa bi xusuusi sababi. Kon wax ji kon dañ koy wax ne yéen ñëpp. Kon léegi kon dañ naan doomu aadama yi, watlu, jàngatal yow Rasulullah, alayhim, ci mbindaa fon yi, naba Ibrahima, xibaaru maam Ibrahima. Fàttalikul ba nga xamee ne qaala, wax na moom Ibrahima, li abihi, ñeexal baayam, wa qawmihi, ak nitam. Li xamle na ci kiñ ko yónni woon. Ibrahima ci baayam ak nitam yi rek ci lañ ko yónni woon. Is qaala, ba waxee moom Ibrahima, li abihi, ñeexal baayam, wa qawmihi, ay qawmi Ibrahima, mooy nitam ña.
Mu ne leen: maa ana lan taabuduuna, moom ngeen di jaamu, ay shay'in taabuduunahu, lu ngeen di jaamu. Kon yonent yi laajte mooy juddu na ci ay way jur, way jur yooyu di jaamu xërëm. Muy maam Ibrahima fekkut fi njub, siggi na laaj yaayam: yaay, ku ma moom? Mu ne ko man. Yaay, yow ku la moom? Mu ne ko sa baay. Yaay, ku moom baay? Mu ne ko buur bi Namruud. Yaay, ku moom buur bi muy Namruud? Mu ne ko tell pes. Mu ne ko bu ko waxati, kooku mooy Yàlla ji. Li nga wax ëpp na, tuub bu ma ko déggati. Ibrahima moom jàngoon nañ ci 2015 ci suuratul An'am, Yàlla waxoon ne mu nekk di dàggante xeetam wa ak papaam Ibrahima, moom baayam ja tudd Azara, ak xeetam, toog ca pénc ma ne leen xam na Yàlla. Ñu ne anamu? Mu ne bidiw bi, bidiw bi suux. Mu ne ay Yàlla ji dem na di, man de bëgguma luy suux. Toogaat ba ëllëg mu ne am naa Yàlla. Ñu ne anamu? Mu ne weer weer wi dellu suux. Mu ne ay an sama Yàlla ji? Ci guddi gi de la am Yàlla, bët seet gisatul Yàlla am. Mu ne ay man de kon sama Yàlla ji kon ndeke man xaw ma dara di. Léegi xam naa Yàlla bi a gën a rëy sax, ndax bu bëccëg bi la nekk leer naa ñi tàng jër, jant lañ koy wax, jant so. Mu ne ana Yàlla ji? Yàlla ji suux na, man de bëgguma luy suux. Banaa fi lépp loo xam ne ni ay caax la, jaamu ji Yàlla bi nga xam ne nii du fi nekk guddi rek bëccëg mu fàddu, wala bëccëg rek guddi mu fàddu. Man damay nekk Yàlla bi nga xam ne nii alxayyul qayyumu daa'im lay ne. Kooka mooy Ibrahima alayhi salaam. Booba ma ngay jàngal gaa yi ne leen seen Yàlla yi ay ba ci ne, te léeg-léeg mu ne fi, léeg-léeg du fi ne. Ayib boobu la doon wane, moo tax léeg-léeg mu cuus weer wi, cuus jant bi, cuus biddiw yi, wax ayib bi ci ne bi tax nga xam ne du Yàlla, mooy jógee fi, fàddu gi. Ibrahima mooma la Yàlla ne watlu alayhim, nettali leen naba ay Ibrahima, xibaaru maam Ibrahima mooy cheikhu tawhid, mooy ki nga xam ne mooy góor gi ñëw jàngale wéetal Yàlla ba àddina ku fi ñëwati di bëgg di jàngale ak njub, ñu ne wéetal Yàlla goolu jàngale Ibrahima la ci jiitu. Moo tax sang bu tedd bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ne na topp maam Ibrahima mii. Ma awhaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifan. Ibrahima mii wa ma kaana minal mushrikina, Yàlla tagg na ko, musul maa wutal morom. Is qaala, fàttalikul ba waxee moom Ibrahima, li abi ñaal baayam, wa xawmi ak nitam yi, ne leen maa taabuduuna, lu ngeen di jaamu? Xaalu, nitam ñi ne nañ ko naabudu asnaaman. Lam yaqtasiru ala aljawaabi alkaafi bi an yaqulu asnaaman. Dañuy wane ne dañoo ñemee liñ ne moo doyoon na ci tontu maa taabuduuna, qaalu asnaaman, loolu rek doyoon na ci jawaab. Waaye déedéet, duñ ci doyloo, dañuy wane ne ñun liñ nekk dañ ko ñeme. Dañuy baamtu xaat baatu maa taabuduuna. Qaalu, dañuy wax ne naabudu, danañ jaamu, ndax dañoo ñeme liñ ne. Yéeféer day ñeme lool, dëgër ko. Naabudu, danañ jaamu, asnaaman, ay xërëm. Mënoon nañu wax maa taabuduuna, qaalu asnaaman, waaye ñoom lam yaqtasiru ala aljawaabi alkaafi, mooloon an yaqulu asnaaman, bal nabu fiihi qasdan ila ibrazi ma fi nufusihim. Ñoom liñ bëgg mooy dañoo bëgg xamal nit ñi ni ñun li nekk mu ngi ci mu ñun, li ci ñun la ñuy xamle, nëbbuñ, tiituñ, ragalluhuñ, nëbbatuñ. Mina iftixaari bi daalika, ñuy jéem a puukare woo jaamu xërëm jaam. Fa nazallu, qaalu na'budu asnaaman, xërëm la ñuy jaamu. Fa nazallu, danañ sax xendu, aakifiina, di jaamu, laha ñaal ko, danañ ci sax di jaamu. Zalla bi maanaam addawaamu wal istimraaru ala ibadatiha, danañ continuer avancé, continuer ci di sax dappetoo di jaamu xërëm, dara duñu ci génne. Qaalu, ñu ne, na'budu, jaamu, asnaam, xërëm, fa nazalu, danañ hendu, danañ sax, xaakifiina, di way jaamu, laha, ñeexal xërëm yi. Qaala Ibrahima ne waaw, dafa ñëw ci pénc mi, fekk gaa yëpp toog ak seeni jalang, kenn ku nekk jël jalangam teg ci peggam. Mu ne: "Ee góor ñi, maa ngi laaj lu ngeen di jaamu, luy seen yàlla?" Gaa yi ne ko: "Xërëm yii nga gis mooy suñu yàlla yi." Mu ne: "Dama amoon laajte de." Ñu ne ko: "Bismillah, laajal." Déglu leen Ibrahima li muy laaj kii jaamu lu ma yàlla. Qaala Ibrahima ne: "Hal, ndax xërëm yi, yasmahunakum, danañ leen dégg, istad'uuna, su ngeen leeni jaamu wala su ngeen leen xooxee, soo ko xooxee di ko ñaan dara, ndax soo waxee mu dégg? Aw wala yanfa'unakum, ndax danañ leen mën a jariñ soo ko laajee njariñ? Aw wala sax ndax yadurruuna, danañ la mën a lor soo bañee jaamu? Wala nga ne aw yanfa'unakum, ndax mën nañ leen a bijjal njariñ? Aw yadurruuna, wala ñu mën a joñ lor? Ndax benn ci yooyu, jalbu nafi wala dafu durri, bijji njariñ ak puus aw lor, Yàlla ji mën na su ko mënul rek kon dafa lottu. Ndax ku lay jaamu nga war koo mënal dara, te doomu aadama lim nga xam ne su àndee ak yow te mënoo ci moom yi, xamaloo ko njariñ, mënoo ko andi lenn lu koy njariñ ci moom. Soo gisee lu koy lor, mënoo ko koo fanqal. Koo ànd te defalu ko lool, ànd ba amul njariñ. Kon rawatina nag koy jaamu te mënalul la jalbu nafi ak dafu durri. Yàlla ne Ibrahima wax na gaa yi ne leen: si xërëm yi ngeen di jaamu, maa hal yasmaunakum, ndax danañ leen dégg? Ndax Yàlla soo koy jaamu dana am jëmmi jaamu, danga koy xoo, di ko ñaan ay soxla, di ko bàkk, di ko kañ, di ko jox xàqam, di ko jox gëddam, di ko yéegal, di wàcce sa bopp. Waaw, ki ngay tagg kay war naa yëg am noppi dégg. Walaw sami'u mastajaabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu xabiir. Soo ko xooxee jaamu, soo ko xooxee, walaw sami'u mastajaabu lakum wa yawma alqiyama yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu xabiir. Koo xam ne soo ko xooxee du la dégg, soo ko jaamoo yëgul ne yow sax yaa doon dara. Kii kay soo àllaaxira jotee, soo ne ko woon ci yow laa ne woon suma dund gi yëpp doon la jaamu, mu ne la: "Ah, yëgee fut ko de, li nga def daal dara laa ci yëgut, yëguñ woon ne def nga dara." Ndax lu tax? Ab jamaat la, ab bant la, ab tings la boo xam ne nii mënta xool, mënta gis, mënta yëngatu, mënta jëriñ, mënta lor. Ku ko jaamu perte nga. Ibrahima, maam Ibrahima alayhi salaam ne: hal yanfa'unakum, hal yasma'unakum, ndax danañ dégg, istad'uuna, su ngeen ko jaamoo, aw yanfa'unakum, wala ñu man leen a lor, ñu man leen a jariñ, aw yadurruuna, wala ñu mën a lor. Ay jaamu ga ndax mën naa bi ci njariñ, wala ndax jaamu ga mën naa tax lor mu fanqal la ko ba dara du la lor. Xaalu, ñu ne ko: déedéet, loolu amul sax. Waaye nag balli fi ne wajadnaa, dañoo fekkoon, aba ana, suñuy baay, kasaalika, comme niñ koy jaamoo ñun, yafaluuna, baay doon ko def. Waaw, wax dëgg Yàlla de, mënul maa may xaalis de, mënul maa dàqal feebar de, corona baa ngi nii, waaye dara mënul, xamul benn koppar bu ma mën a andil, du saako maalo, du saako suukar, du lenn. Mënul maa may jabar, mënul maa may kër, mënul maa may oto. Waaye nag yàqu na baatam, waaye nag yàqu na. Waaye nag mooy lan? Wajadnaa aba ana, baay laa fi fekkoon mu di ko jaamu.
Bàyyi laa fi fekkoon mu di ko màggal, bàyyi laa fi fekkoon mu ne lii la fi fekkoon baayam, baayam fekkoon ci baayam, baayam fekkoon ci baayam. Kasaalika nag baay fekkee baay, baay fekk maam, maam fekk fi maam Matar, yafaluuna, noonu lañ ko doon defee nii rek, teg si tiis nii rek nga gis ma ni laa ko doon nee ci baay, baay doon nee ko ci maam, maam doon nee ko ci maam Matar. Loolu du évident, loolu du lay, loolu du preuve, loolu du firnde. Waaye nag seen tontu bi xam le ne newuñ ci dara. Mooy waaye dañ ne ko yow loolu lay jaamu foo wéeru? I'tarafu bi annaha bi ma'zalin ani sam'i wa naf'i wa durri. Xamle nañ ne duy dégg, xamle nañ ne seen yàlla yi duy jëriñ, xamle nañ ne seen yàlla yi duy lore. Waaye nag am na lu xew, bëgguñoo génn aada biñ fi fekk, liñ fekkoon gaa yi di def, ñu daal di roy daal taqlidul a'ma, roy ku gisul. Su duggee ci kàmbo rek dugal la. Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Moo tax ñoom ñëpp dañuy wax jaamu xéefe xërëm yëpp dañ naan ci laa fekkoon baay. Yàlla tontoo ne awlaw kaana abaahum laa yaxlamuuna shay'an wala yaxtaduuna. Benn mu ne awlaw kaana abaahum laa yaxqiluuna shay'an wala yaxtaduuna. Bàyyi soo amul xel mu xam-xam, bàyyi soo amul xaqlu xel, bàyyi soo amul hidaayatu njub, ku ko topp da ngay lor sa bopp, da ngay loru rek comme nam loroo. Ngeen la waay kuy topp, toppal ko am xam-xam. Wattabi man anaaba ilayya wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma. Baay ak yaay ak lu ñu xam xam xaq jaw, suñ nekkul di jullit ni leen fa ñukk comme yàq bu naqari, ni ko Wolof di waxee. Alquran moo wax ne fala tutihuma, bu leen topp, ni leen fa ñukk. Waaye topp mënta ñàkk de, waaye wattabi, toppal sabila man, yoonu koo xam ne anaba ilayya, soo xàndee ak moom ci man la jëm si, mu andi xaale la. Kon topp, kon topp ku topp Yàlla. Innama taaatu fi maxrufin, la taata li maxluqin fi masiyatil xaaliqi. Duñ topp mukk lu neex ab jaam ba def lu naqari Yàlla. Xaalu ñu ne balli fi ne daal suñ yàlla yi duy dégg, nangu nañ ko, duy gis, nangu nañ ko, duy indi njariñ, nangu nañ lool, mënuta indi lor, mënuñ ñu koo fegal, nangu nañ lool. Waaye balli fi ne wajjanaa fekkoon nañ aba ana suñuy baay kasaale ko comme ni ñuy jaamoo xërëm yi di ko xett di ko jaamu ak jalang bi, yafaluuna, nii lañ fekkoon baay di def. Qaala Ibrahima ne leen afaraytum, soloo leen ma, maa lépp loo xam ne kuntum ne woon ngeen ko taxbuduuna di ko jaamu, antum yéen wa abaaukum ak seen baay al aqdamu yu jiitu ya. Beneen aaya ba mu ne mina min dunillah, lu mooy Yàlla. Loo fekk baay ne ca te du mbiram Yàlla, loo fekk maam Matar nexoon ca te du mbiram Yàlla, loola ak xërëm rek la, loola ak ndëng rek la, loola ak réer rek la. Qaala Ibrahima ne leen afara aytum, soloo leen ma, settantal leen li may bëgg a wax ci li ngeen nekk, maa kuntum ta'buduuna, li ngeen di jaamu. Jël seen xel ngeen jox ko ne ab bant la boo xam ne yéen a ko jël di ko xett di ko xett ba muy staaja benn statue. Yéen a jël suuf si di ko napp nappal ba def ko benn statue, benn statue, taaj ko muy formé di asnaam, di xërëm, di sanam. Hal fihi shay'un aw hal fiha shay'un min sifatil uluhiyati aw rububiyati? Seetal sa bant bi nga xet, loolu nga tabax ba def ko ba nga benn statue, nga def ko benn statue taaj ko. Maa ngi lay laaj ndax melokaan yi Yàlla di doxee Yàlla, ndax benn ci yooya moom xam na ko, amut ko. Afaraytum maa kuntum taabuduna antum, kon yéen ba nga xamee lii, antum kon yéen ñi nga xam ne yéen a fekk ngeen di jaamu xërëm, wa ak abaukum, seen baay ya nga xam ne al aqdamuuna ya jiitu woon, mooy ñuy njëkk ya, seen baay yu yàgg ya, baay ya leen assaabiquuna.
Innahum, naka ñoom ñooñu ñëpp, aduwwun, noon lañ, lii ñeexal ma. Ñoom ñëpp duma leen jàppee lu mooy ak ennemi, ndax jullit xéeféer rekk ay ennemi, waaye jullit ak mbokkam, wal muminuuna wal muminaat baaduhum wal muminuuna ixwa. Jullit ñi daal ñooy bokk, waaye jullit ak xéeféer noonoo rek. Ahizzatin alal muminin, azillatin alal kafirin. Jullit yërëm jullit mbokkam, jullit xiis ci ab xéeféer, jullit ànd ak jullit, jullit dumóoyu ab xéeféer, waaye jullit ànd ak xéeféer xeloo ci kaw jullit. Lii de moo fi bëri jamono, waaye du jullit yaa. Lii ma ne moo fi bëri ak jamono, waaye du jullit yaa. Su fekkoon ne bëri wut fi, bépp réew suñ ne diw jullit la, du mos a ŋaayoo ak réew moo xam ne dañ naan jullit la. Waaye léegi gis jamono, ki gën a wax ne maa yore lislaam dafay daw wuti wuti, daw dem ci ab xéeféer, fa lay wéeru ji. Xam nga ne doo mos a am doole. Bis buñ la bëggee xa jàmbu rek, xëy jàmbu la, not la ba nga wàcce sa marchandise bi, ñu dama ko. Soo amee pétrole sax dootul jarate lu bëri, ngir lu ko waral ci ñoom nga wéeru woon, te pétrole bi mooy sa doole, dañ lay néewal doole ba wàññi sa price su pétrole bi. Neex na xar, ndax yaa wéeru ci koo xam ne noon la. Dof dof lu rek moo la ci. Yow jullit, yow lay wax, bul baxi mukk sa mbokkam jullit di wéeru ji ci xéeféer. Soo ko defee, du la yokk mukk lu may ak toroxtaange. Fala tahinu wa tad'u ila zalmi wa antum al-a'lawna in kuntum mu'minin. Takkatoo leen yéen jullit ñi, ngeen def ne noon yi noon lañ, yéen yéenay ay xarit, yéenay benn. Ibrahima lii la waxoon, nee na leen: antum wa abaaukum al aqdamuuna fa innahum, naka yéen ak seen baay yépp ci poos, fa innahum, naka ñoom, xadu noon lañ, lii ñeexal ma, illa lu maya istisnaa ngi ñëw. Maa ngi koy génnee ci ku yéen, génnee ko ci ku jiitu woon, te kooka kat li tax du ma ko ma génnee ko ci biir nooneel gi mooy su tuubee ñëw fekk ma ci lislaam, fekk ma ci tawhid. Moo tax mu ne illa rabbal alamina, lu ma yàgg borom bi daa foni su ngeen ko jaamoo. Istisna munqati la. Su fekkee ne rabbal alamina moom ngeen jaamu, ah kon yéen maa yéen mbokk lañ kon. Lakin ay bi maanaam lakin, moo tax istisna munqati bi maanaam lakin nga koy firi. Lakin rabbal alamina laysa kazalika. Koo xam ne mu ngi jaamu rabbul alamina, kooka moom duhul noonu. Kon antum wa abaaukum al aqdamuuna fa innahum, naka ñoom adu li ay noon lañ. Lakin waaye nag koo xam ne nii ma ngay jaamu rabbal alamina, kooka moom fa innahu sadiqi, kooka sama xarit la. Saaru Makka la. Ibrahima mooy sayxu tawhid. Déglu leen tey rek mu jàngaleel Yàllaay kan. Aaya yi time bi du maye sax ñu faram-fàccee leen li aaya yi laaj, waaye aaya yi képp ku bëgg a xam tawhid piir, soo ko jàngee jeex na. Yàlla ne Ibrahima mooy jàngale ko boromam, nee na allazi, Yàlla mooy ki nga xam ne xalaqanii, moo ma bind, fa huwa moom, faa la ko xat foo, ndax bind ba pare hidaayatu door a ñëw. Kon dafay xat foofaa, ndax xalqu bi mënta jiitu hidaayatu bi, moo tax foofa da ngay xat foofaa. Allazi, ki nga xam ne xalaqanii, moo ma bind, nga ne ah, fa huwa moom, yahdiini, moo ma gindi, yahdiini, moo ma gindi. Ah, kon al hidaayatu ba'dal xalqi, loo tax ñu xat foofa benn góor. Wallazi mooy ki nga xam ne moom Yàlla, huwa moom, yut'imuni, moo may lexal, wa yasqiini, moo may nandal. Seen diggante waaw xam waaw, seen diggante Du fa dugal demiiru wa huwa, du fa dugal demiiram fa huwa. Ngir lan? Waaw la fay dugal. Lu ngir lan? Lekk mën naa am ba pare door a naan, naan mën naa am ba pare door a lekk. Mu dugal waaw ngir xam le ne man ngaa lekk, lekk mën naa jiital, waaye it naan mën naa jiitu. Gannaaw benn bu ne mën naa jiitu, kon nga xat foo ko waaw. Waaye fi nga xamee ni nii bii rek a mën a jiitu, faa la ko andee. Allazi xalaqanii, bind ngay xam ba pare, fa huwa yahdiini, hidaayatu door a am. Nga déggee ci ne hidaayatu doo am lu may ilaa ba'dal xalq, lu may ñu liggéey la taaj la door laa sant jaarale ci la ci yoon day naaw na ci day loolu ba'dal xalqi lay doon. Looloo tax mu xat foo ko fa huwa yahdiini. Ñi jàng balaaxa danañ ma dégg lool. Wallazi, Yàlla mooy ki nga xam ne huwa moom yut'imuni, moo may lexal, wa yasqini, moo may naan loo, moo may mandi loo, moo may nandal. Mooy ki may jox ma lekk, mooy ki ma jox ma naan. Wërsëg wi ma am, lekk ak naan, ki nga xam ne mooy Yàlla, mooy ki ma yore, mooy ki ma bind. Loolu mooy xaaliq, mooy rabbi, mooy Allahu, mooy rabbi, mooy xaaliqi, mooy ki nga xam ne alhaadi, mooy gindi, mooy ki nga xam ne mooy arrazaqu, moo ma wërsëgal li ma lekk ak li may naan. Ibrahima nee na ko ku bëgg a xam kan mooy Yàlla, huwa moom Allahu, Yàlla la, allazi mooy ki nga xam ne alxaaliqu, huwa alxaaliqu, mooy aji bind ji. Soo xamul aji bind ji, mooy alhaadi, mooy kii gindi. Soo xamul kooka, mu continuer ne la mooy arrazaqu, li ngay lekk moo la koy wërsëgal. Wa isa maritu, su ma feebaree, fa huwa yahdi yas, fa huwa yasfini, moo may faj. Fo faa mooy dugg ci diggante bi, waaye itam shifaa laa yati illa ba'dal marad, faj gannaaw feebar. Waaw, faju gannaaw feebar, kon daf koy xat foofaa. Wa isa maritu, su ma feebaree, su ma feebar looxee, waxoon na ne xalaqanii, moo ma bind, yahdi moo ma gindi, yut'imuni moo may lexal, yaa yasqini moo may nandal, waaye waxut yumriduni moo may feebarloo, déedéet. Te adduban ngir tegginu feebar doo ko teg sa bopp, waaye du jàkkaarloo Yàlla naan ko yaa ma feebarloo, li yaa ma ko teg, du yaru. Kenn du wax Yàlla feebar bi du kenn yow yaa ma teg lii, loolu du yaru. Fa lii kenn ko tontu sa kilifa, sa wéy, rawatina jàlla jàllu. Waaye ku ne xam ne nag feebar nag kenn du ko teg boppam. Yàlla Yàlla wéral ñëpp, Yàlla fi feebar corona bi jógee. Wa isa maritu, maam Ibrahima mu ne man de su ma feebaree, gis nga teggi hin bii moo waraloon góor goog ñuy wax Xadir, jàngaloon naa la ko 2016 wala 2018 ca Kahfi, ba muy wax ak Muusa, waxoon na ne aratu an ahibaha, ba muy yàq kese mu def damir bi ci boppam. Ba nga xamee ni yëf yu baax ak lu baaxut ak ca, mu ne fa aradna, mu def ko damiru damaaha, wane ne lu ci baax Yàlla, lu ci ñaaw mana. Ba mu doxee lu baax kese, mu ne fa arada rabbuka, fa aradtu an ahibaha, damir rek la ko defal, wane ne yàq kese la, kon mana. Ba nga xamee ni nii rey xale bi lu baaxam fa, lu baaxutam fa, rey nga maa ko def, waaye andi xaat ku remplace xale bi, kooku Yàllaa ko man. Mu ne fa aradna an yubaddilahuma wala an yubdilahuma rabbuhuma xayran minhu zakatan. Jëf ju baax jooja moo waral mu ne aradna, namu nañ, namu nañ lan? Man mi def rey gi, rey laa def, Yàlla mi defaraat, defaraat, Yàlla defar defaraat gi, kon ñun namu nañ. Waaye bi nga xamee mahdu xayrin rek la, fa araada rabbuka, loolu la jinne yi waxoon. Bañ demee wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuban wa inna kunna naqudu minha maqaahida li sami faman yastami al-aana yajid lahu shihaban rasadan. Ñun de wa inna wala wa anna la nadri, ñun xamuñ Sarru na ay urida la nammaleef, dafay indi sarru la wax, du ko wér ci Yàlla. Te adduban jinne yi sax xam nañ teggin bi. A sarru ndax ay urida la nammaleef bi man fil ardi, ñi ci kaw suuf, wala am arada bihim rabbuhum. Déglul asadan ba muy andi ne wala yaa bëgg daf faahil ba mu def Yàlla. Kon ba muy andi mafuul ba, kon yiw lay doon, mooy rasadan. Wala Yàlla bëggeel njub ak yiw la bëggal xeet bi. Ba muy tudd baax, mu tudd faahil bi muy Yàlla. Ba muy indi nag safaan, mu nëbb ko. Waaye doonte lépp ci Yàlla la jógee, waaye te adduban Ibrahima nag, maam Ibrahima loolu la defaat fii. Urida bi man fil ardi am arada bihim rabbuhum rasadan. Kon ba mu wonee ni ay mu génne faahil ba def ko majhul, ne bëggaleef na. Waaye bi nga xamee ne nii lu baax la, mu andi faahil bi mu Yàlla, ne arada bihim rabbuhum di faahil rasadan. Moo tax Ibrahima, maam Ibrahima mu ne: wa isa maritu, su ma feebaree, fa huwa moom faala xat foo de la ma la waxoon, bu ko fàtte. Maradu mooy xam ba pare, yes fii ni sifaa u door a ñëw, mu door maa saafara. Kon balañ laa saafara fekk nga feebar, kon ñu xat foo ko faa. Wala si Yàlla mooy ki nga xam ne yu miitu nii moo may rey, suma yuhyi nii moo may dekkal. Waaw waaw, maa ngi nii. Su dee xamee Yàlla la, waaye su dekki xamee Yàlla la. Est-ce que ku dee dekki ci saasi? Déedéet. Kon bul xat foo waaw, bul xat foo faa, ndax faa moom soo ko xat foo da ngay fekk ne su lii di xam rek la lay ñëwaat moo cay topp di next. Waaw, aywa, next, ki ci topp na ñëw, nga xam ne diggante bi dogaale du jàmm. Su ma amaatahu rek fa aqbarahu. Waaye tey dafay xat foo lu mooy faa, xat foo lu mooy waaw. Lu ko waral ñaari seen diggante mën naa soree de. Su ma amatahu moom ca saasa fa aqbarahu. Waaye summa isaa, summa lay wax ba pare ne isaa su fekkee ne muy sarta ne saa wax ne su ko neexee kañ la xamoo ko. Summa isaa saa su ko neexee nga ne ha, mu ne anzalahu. Kon summa kañ lañ koy xat foo dem topp, dafay fekk diggante bi xam distance. Kon wa huwa wallazi, Yàlla mooy ki nga xam ne yu miitu nii moo may rey, su ma moo may dundal. Wala mooy ki nga xam ne an ma xemeem naa ay yaxfira lii ba mu jéggal ma xati'ati ma njuumte yow ma di bi fay de. Moom Yàlla maa ngi bëgg daal ëllëg si biir bépp bàkkaar boo xam ne xam naa ko ñëw ci kanam, Yàlla na ma jéggal lim. Yàlla ñu Yàlla jéggal suñuy bàkkaar. Maam Ibrahima wax loolu de, te maam Ibrahima mii mooy laahi, mooy xaritu Yàlla. Mu ne: rabbi, e yow suma borom, habli, Yàlla nag ma may hukkuman xatte. Alhikmatu mooy alkamaalu fil xilmi wal xamal, mooy xereñ gu mat sëkk, nga xam ne xam-xam bu ñor xomm ak jëfee bu leer nañ. Loolu mooy hikmatu, xam-xam bu ñor xomm ak jëfee bu leer nañ, nga xam ne waa jëfee bu xam-xam dàq fee jaamu Yàlla. Loolu mooy hikmatu. Loolu la maam Ibrahima ñaan Yàlla: rabbi, yow suma borom, hab lii, Yàlla nag ma may hukkuman, hukkumu de mooy xam-xam bu rafet ak jaamu Yàlla gu mat sëkk gu sell. Wa alxiq nii, Yàlla nag ma héegal bi saalihiina, ci ñi yiw ñi. Bëgg naa ma bokk ci borom maqaamay gaay yu baax yi. Moom laa la waxoon ne la sayxul islam Baay Ñas radiyallahu anhu daf laan wax ne su Yàllay tagg kenn ba xàgg ci ne mina saalihiina rek, mu ne dayo ba jeex na. Moo tax ba Yàlla wax ne wa ulaika an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihiina. Saalihiina moom su ko xasee wax rek dayo baaxem. Wa hasuna ulaika rafiqa. Yàlla mu ne ku bokk ci groupe boobu, ànd ngaa groupe bi gën, best groupe ci àddina, war a dem àllaaxira. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Ba muy tagg Yaxya moom Alquran ca suratu Ali Imran daf ne sayyidan la, la, nabiyan la, waaye su ne mina saalihiina rek du andi at beneen maqaamaati. Moo tax Sayxul Islam mu ne su Yàlla tagg ba àgg ci salaax rek, foofu la dayob yiw yem. Yàlla ñu Yàlla def mina saalihiina. Rabbi, yow suma borom, habli hukman, Yàlla na nga may xam-xam, wa alhiqni bi saalihiin, Yàlla na ñu xéegal ci ñu yiw ña. Maam Ibrahima dafa ñaan Yàlla boole ko ci mbaax. Yàlla nangu na ñaanam ga nag. Yàlla wax na ci benn aaya ne: wa innahu fil axirati la min as-saalihin. Yàlla ne Ibrahima mi, wa innahu, naka Ibrahima, fil axirati, soo demee ba àllaaxira ngay xool gaa yu baax ya, la min as-saalihiin, ci ñi yiw ña la. Kon aaya booba xamal nañu ne maam Ibrahima ñaanam gi taqabalahu llahu, Yàlla nangul na ko ko. Yàlla ñu ko Yàlla may. Yàlla ne: wa innahu fil axirati la min as-saalihin. Is qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu li rabbil alamin. Waj'al lii, Yàlla nag ma defal, lisaana sidqin, tagg wu rafet. Lisaan làmmiñ lañ koy firee, waaye làmmiñ mooy wax, te wax ji làmmiñ di wax tam taaru të mooy ak tagg. Mu ne waj'al lii, Yàlla nag ma defal kon lisaana sidqin, mooy sanaan xasanan, tagg wu rafet, fil aaxiriina, ci ñu mujj ña. Yàlla, maa ngi ñaan, bëgg naa daal ma xam der bu rafet. Moom la borom Duraydi waxoon ne: wa innamal mar'u hadisun ba'dahu, fa kun hadisan hasanan liman waxa. Yow doom Aadama, xamal ne dees na mosa waxtaanee say mbir, koo mën a doon nag laa wax. Góorgóorlul nag ba dimbaleel ka war a waxee sa mbir mu wax lu rafet, ndax la nga war a def, la ngay def si ci àddina rek lay war a wax fi. La nga war a li ngay def si ci àddina, kay nettali sa mbir, loolu rek war a wax. Kon nag fexeel ba tracé sa histoire mu rafet lool, ba suñ koy nettali duñ wax naan uhu, naan déedéet, duñ wax waa ji naan ko loolu de jërut tudd, fekk ñaaw naa tax. Góorgóorlu, wa innamal mar'u hadisun ba'dahu, fa kun hadisan hasanan liman waxa. Fexeel ba nga baxi fi lu rafet, ba nettalikat yi suñ ñëwee di nettali, ñu mën a nettali loo xam ne nopp neex naa dégg ci nopp. Sa mbokk mu ko dégg du bindi, du am naqar. Waaw, nit a koy jéem nag fii. Yal nañu ko Yàlla may. Ibrahima loolu la ne: waj'al li, Yàlla na ma defal, lisaana sidqin, làmmiñu dëgg, mooy tagg wu rafet, fil aaxiriina, ci mujj ñi. Yahud yi ñu ne Ibrahima ci ñoom la bokk, catholique yi ñu ne Ibrahima ci ñoom la bokk. Yàlla mu ne ah déedéet nag, inna awla naasi bi Ibrahima lallazina tabaxu wa haza nabiyu wallazina amanu. Ibrahima su fekkee nag da ngeen ko bëgg a xëccoo, kaay leen ma wax leen ñi ko moom. Mooy ba muy xoote ña gëmoon. Gannaaw loolu, yonent bi nga xam ne moo jullit ñi nga xam ne ma leen a wax ne leen anittabi millata Ibrahima hanifan, nañ topp Ibrahima, ñoom ñoo moom Ibrahima. Amma juuyaloo juu mu ne Ibrahima ci ñun la bokkoon, Ibrahima yahud la woon. Catholique yoo catholique ñu ne Ibrahima catholique chrétien la woon. Yàlla mu ne: maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan musliman wa ma kaana minal mushrikin. Yàlla mu ne Ibrahima musta doon yahud benn bés, benn génnee ko selo, musta doon chrétien benn bés. Ibrahima sax, kay ma waxal la ci gàttal, musta bokkaale, musta bokkaale, musta bokkaale. Wa maa kaana minal mushrikiina. Waxal ma ñooñ ne leen dañoo juum, du Ibrahima mii mi nga xam ne mooy xalilullah, nga xam ne moom la Yàlla jàpp muy xaritam. Ma wax ko ci Alquran ne wattaxasallaahu Ibrahima xalila. Yëg leen leen ma ne xam naa xarit Ibrahima lañ koy wax. Wax leen ne leen wa ma unzilati tawraatu wal injilu illa min baadihi afala taqiluna. Wax leen ne leen téere bi ñuy tuddee Old Testament, téere bi ñuy tuddee New Testament ñëwut lu may ak gannaaw Ibrahima ay junni junni at.
Wax leen ne leen ñu seetaat seen histoire, seen xelalee ndax wala ndax afala taxqiluuna, wala yëf yi ci xel mi la. Ibrahima nee na wajxal lii defal ma lisaana sidqin, tagg wu rafet, fil aaxiriina, ci ñu mujj ñi, ñépp ku ne bëgg a bokk ak moom, loolu mooy mbaax. Wajxal nii, Yàlla nag ma def min warasati, ma bokk ci ñuy doon jannati nahimi, àjjanaay xéewal. Ibrahima ñaan na Yàlla ne ko Yàlla, Yàlla nag ma boole ci nga xam ne ci àjjanay xéewal yi ne. Wax fir li abi, Yàlla nga jéggal sumay baay, suma baay in azara innahu naka moom suma baay kaana nekkoon na mina daaliina ci ñu réer ñi, suma baay de xéeféer la, jéggal ko. Daf koo diggee woon ca Mariama, ci la ko waxoon ne ko sa astaxfiru laka rabbi, danaa la jéggalul Yàlla. Bul fàtte ne saar wa Màkka la de. Sa astaxfiru laka rabbi, danaa la jéggalul. Lam ko jéggal digoon, dige bor la, mu ngi koy matal tey. Nee na fii waxfir li abi innahu kaana min addaalina. La mu waxoon Yàlla ne ko sa la mu waxoon baay ne ko sa astaxfiru laka rabbi innahu kaana bi hafiya, matal na ko tey, la ko matalee. Waaye boo bàyyee ba ngi dund jullit, xam nga sañ-sañ waa jooju nga xam ne xéeféer la, nga ñaan Yàlla gindi ko dugal ko ci lislaam, Yàlla na ko Yàlla jéggal dugal ko ci lislaam. Xam nga sañ-sañ jéggalul sa baay bi nga xam ne ni jullu xéeféer la, waaye su deexee amatoo sañ-sañam. Ibrahima nag ba baayam di dund ci la wax ne fir li abi, Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla nga jéggalal ma suma papa, innahu kaana mina daaliina, ci ñu réer ñi la bokk. Ay alkafuna loolu la Yàlla ne illaa mawhidatin, daf ko koo digoon, waadaha iyaahu. Waaye ba Ibrahima xëy rek ñu ne ko sa baay gaañ na, te baay sa baay nga gaañu ci kéeféer. Kon wér na ko ne tout passé na. Kon fekk nit ki deexagut, xamagoo ci moom dara, indi nga bu jëm, xamagoo ci sa bos dara, xamagoo ci bu keneen dara, fekk deexagut. Yàlla bu ne nag ba Ibrahima baayam gaañoo ci xéeféer, ci la ko door a wér piir ne kii moom xay wi bayiwut koy ba ci bayir bàmmeel, kon àllaaxira la jëm ak moom. Mooy falammaa tabayyana lahu ca suratu tawbati, bul fàtte tawbati Qur'an madaniya, falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, ci la dañ nag ci jéggalul ko. Kon dig na ko ko ci Maryama, matale ko ci soxaraa yi ñaan nga, waaye ca tawbati ca la ca raxasoo nag jeexal ca tàkk, ndax baayam xéefir la, dee ci xéefir, xéefir kenn du ko ñaanal ak njëggal. Wajxal di Yàlla nag ma defal min wa Yàlla nag ma def min warasati jannati nahim, ma bokk ci ñuy dugg àjjana. Wax fi li abi, Yàlla nga jéggal suma baay, innahu kaana mina daalina, ñoom bokk ci ñu réer ñi. Wala tuxsini, ngeen la bul ma geccel yawma yubxasuuna, bis bi nga xam ne def na dekkal mi daafu ni. Ibrahima dafa ñaan Yàlla ne ko may ma àjjana, Yàlla maa ngi lay ñaan bisu alaxira bisab gàcce bu rëy lay doon ci ku la jaamu hutoon, maa ngi lay ñaan gàcce alaxira Yàlla naa ci mucc. Moom daf koo ñaan Yàlla ne ko musal naa la ci. Waaye déglul, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ñaanut ko ñu may ko. Kon ki ñaan ñu may ko ak ki ñaanut ñu may ko, ñoom ñaan ñu bokkuñ maqaama. Te nag bul fàtte nag maam Ibrahima moom ci tànkam yi ci la Rasulullah di dox, ci lañ ko wax na roy maam Ibrahima, mu xam ci maam Ibrahima lu maam Ibrahima xamul. Maam Ibrahima dafay ñaan àjjana, maam Ibrahima day jéggalu ci gàcce àllaaxira, Yàlla ne ko may naa ko. Rasulullahi nag ci ñaan àjjana, waaye ci jéggalu gàcce àllaaxira. Yàlla ne yawma laa yuxsi llahu nabiyya wallazina amanu maahu. Xaw ma kenn de, waaye man Yàlla du ma gecce Rasulullahi kum xàndal so àllaaxira. Moo tax Ibrahima, maam Ibrahima mu ne wala tuxsini, bu ma geccel, yow yub'asuuna, bisu dekkal ba, yow bisu kera. Yàlla bu ñu Yàlla gàccel bi yow bisu kera, bisu rëy la de. Laa yanfa'u, du njëriñ tu kera maalul xalal. Sa akkaawun bi lu muy bëri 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 mënta def dara àllaaxira. Laa yanfa'u, du njëriñ su keraa maalul xalal, wala du jagee nag ba nuur ay doom lu ñuy bëri bëri bëri, luñ bëri.
Kon laa yanfa'ul maal walal banuuna illa lu ma xanaa àllaaxira kon ka dara du fa jariñ dara. Mu ne ah kay, illa lu ma yàgg nag dana fa jariñ man ki nga xam ne atallaaha, andil na Yàlla, bi qalbin, ci xol boo xam ne salimin, bu mucc ci bokkaale la. Mooy xol bu set wecc, mooy xol boo xam ne xolab wéetal Yàlla la, xol boo xam ne mucc na ci bépp shirku, bokkaale. Xol boobu rek mooy baaxle àllaaxira. Voilà, illa man atallaaha, ata bi mooy andi, illa man atallaaha lu ma yegg yow ma bisu ker laa yanfa'u du jariñ maalun alal wala banuuna du caageen ak doom, doom du fa am njariñ, xal du fa am njariñ, waaye am na lu fay am njariñ de. Mooy lan? Illa man atalaa, ki nga xam ne andi loon na Yàlla, andil ko lan? Bi qalbin, ci xol, waxut million de. Illa man atalaaha, andi loon na Yàlla ay kër yu bëri, déedéet, waxuma kër yu bëri de, jabar yu bëri, waxuma jabar yu bëri de, doom yu bëri, waxuma doom yu bëri de, alal, waxuma alal de. Illa man atalaaha, andi loon na Yàlla lan? Nguur? Mu ne déedéet, waxuma nguur diyaa de. Illa man atalaaha, ma ne lii jëriñ nit ki àllaaxira mooy andil Yàlla lan? Bi qalbin, ci xol boo xam ne, xol bëri na de, waaw, waaye xol boo xam ne, golo yi nañ de, waaye golo gu mën a mbilib yombu de. Bi qalbin, ci xol boo xam ne du xol yëpp de, xar yeeg ba yi sax am nañ xol. Xol ban? Xol ban? Bi qalbin, ci xol boo xam ne, loolu laa bëgg ngeen def seen attention, ngeen baxi ci xel. Bi qalbin atallaaha, andil Yàlla, bi qalbin, ci xol boo xam ne Yàlla li ko yóbbul mu jariñ xol lay ban xol? Yàlla mu ne salimin, bu mucc ci bokkaale, bu mucc ci bokkaale, bu wéetal Yàlla, bu wutalul Yàlla morom. Illa man atallaaha bi qalbin salimin. Ma ne soo alaxira wa uslifat, deex na jegel, aljannatu, àjjana, lil muttaqina, ñeexal ñi ragal Yàlla, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Wa burisa, deex na feeñal, aljahimu, jahannama, lil xaawina, ñeexal ñu beew ña, mooy ña toppoon seen sago. Safara moom jamono ju ne ki waxoon dem ma dara rek moom lañ fay dugal, rusul dara, lu ko neex def, moo xilif boppam, moo xam seen ci boppam, lu ko neex def, kooka mooy alxaawi, kooka ay dugg safara. Moo tax mu ne wa uslifatil janna lil muttaqin wa burisatil jahimu lil xaawin. Danañ andi ci déeréer àllaaxira fa ñuy àtte jahannama taxawal, ñëpp gis ko, ñu andi àjjana, ñëpp gis ko. Waaye bi ñu andee àjjana, ñu ngi ko andi lil muttaqina, waaye suñu andee safara, ñu ngi ko andi lil xaawiina, ñeexal kàccoor yu beew yi. Wa qiila, def na wax su keraa, lahum, ñeexal leen ne leen ayna ma kuntum, ana la ngeen neexoon, taabuduuna, di ko jaamu. Danañ wax leen ne leen ana seen yàlla yi. Wa qiila lahum ayna ma kuntum taabuduuna, ana la ngeen doon jaamu, min dunillahi, wulif Yàlla. Li ngeen doon jaamu te du wutoon Yàlla, ñëw dimbale leen. Hal yadurruunakum, ndax man nañ leen a lor? Wala nga ne man, ndax man nañ leen a jañal lor? Aw wala yantasiruuna, ñu man leen a dimbale, dimbale la ba nga gañe, ndax man naa am. Wa qiila lahum ayna ma kuntum taabuduun, ñu ne ndax yéen ana la ngeen doon jaamu, min dunillahi, walif Yàlla. Hal yadurruunakum, ndax loola mën na leen a lor? Hal yansuruunakum la de, hal yansuruunakum, ndax mën nañ leen a dimbale? Aw yantasiruuna, wala ñu dimbandikoo, ndax mën nañ laa dimbale wala ñu sàkkoo dimbandiku? Ah déedéet, benn ci yooyu mënu. Hal yansuruunakum bi daf'il xasaabi ankum, mooy dimbale la nuñ lay dimbalee joñ lor gi. Aw yantasiruuna bi daf'i min anfusihim, wala mën nañoo jariñ seen bopp. Mënut a jëriñ boppam, mënut a jëriñ kenn. Laaj bi su'aalu taqriix la wa tabkiit, patteerloo ki ngay laaj mu wedam ba du mën a tontu.
ga. Hum ñoom xërëm ya, wal xaawuuna ak ñu beew ya leen doon jaamu. Yàlla moom moo boolante jalang yeeg staace yépp, xërëm yeeg laar yeeg liñ doon jaamu tudd Yàlla, boolante yooyu yépp ak ña leen doon jaamu ne yulub ci kàmb ak safara. Fa kub ki bu sànneef na. Cosaanu baat bi moo doon firi këpp, yëkkati rek këpp ci biir. Fa kub ki bu sànneef na leen fiiha ca biir safara sa. Hum ñoom, ñoom ñan? Waxal ne ñoom xërëm ya, waawuuna ak ñu beew ñi nga xam ne moom la waxoon ne ñoom lañ génneel safara pour ñu gis ko. Wa ak junuudu iblisa, soldaari iblis ya. Iblis bari nay soldaar de. Sayaatina insi la wal jinni yuha baadum ila baadin suxrufal qawli. Xam na ay gaay yu nekk nit, xam na ay gaay yu nekk jinne. Yàlla ne ñépp wa junuudu iblisa, ak soldaari iblis yi yecey gu nit ak yecey jinne. Ajmaxuna mboole seen. Xaalu ña ngay wax bañ dugalee waa safara biir safara, dugal seen jalang ya ci biir, dugal iblis ak ñam xàndaloon ci nit ak jinne ci yàq doon bokkaale. Xaalu ña ngay wax waxum ta booba ñoom waaw gi xàlla fiiha ña ngi ci biir safara sa yaxtasibuuna di xuloo. Yàlla mu ne coow lu rëy, xuloo bu rëy am na, waaye ci biir safara la ne xeede. Ba mu bëggee xam ci kanam Yàlla, Yàlla daf ne woon laa taxtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil waxiid. Bañ tàmbalee wax di jub, kii naan yaa ma ko defloo, kii naan ko yaa ma ko defloo. Yàlla ne bu fi wax jib, bu fi wax jib. Qaalu ñoom waa xéeféer yépp ña ngay wax ñoom seen jalan yi, waxum te booba ñoom fiiha ñu ngi ci biir kàmb ak safara, yaxtasimuuna ña ngay xuloo. Lan lañ wax? Ñu ne taalaahi waan nañ ci Yàlla ne in kunna ndeke ñun nexoon nañ la fii dalaalin ci réer mu bi ngay aji biir. Waar nañ ci Yàlla ne ñun ci réer ndeke ci lañ nekkoon de. Is ba nga xamee ne nu sawwikum ñu ngi leen xemale yéen jalang yi bi rabbil alamin ci birom bi daafu ni. Nga gis waa ji doon jaamu jalang bi jàllar bi ko ne gees ci yàllaam ji ne ko du kenn man mi maa réer rek, man mi la doon wutal Yàlla, man mi la doon moromalanteeg Yàlla. Is nu sawwikum ba nga xamee ni nii maa ngi la jël xemale laa jalla jalaaluhu, te yow ngay maxluuq moom muy xaale, man ma sàggan nekk ci réer, mel ne suma bët yi mënta gis, ma di la xemale jalla jalaaluhu Yàlla. Tallaahi war naa ci Yàlla ne in kunna nekkoon ne la fii dalaalin mubiinin ci réer gu biir. Is ndax mooy xiina ba nga xamee ne nu sawikum bi rabbil alamina. Wa Yàlla ne wama adda te ña ngay continuer ne wama addalana réeralul ñu illal mujrimuuna lu mooy a kàccoor yi, fama lana min saafihiina te xamuñ kenn koo xam ne moo ñu mën a ramu fii, wala sadiqin hamimin, xamuñ xarit bu ñu bëgg ba mën ñoo dimbale. Falaw anna lana karratan, suñ mënoon a xam dellu, fa nakuuna minal muminina, kon danañ bokkaat ci jullit ñi, waaye bay way na mbuus. Inna fi zalika, Yàlla na ne nekk nañ histoire boobu la ayatan kiimaan, wa ma kaana newul aksarum lépp ci ñoom muminina di way gëm. Wa inna rabbaka naka sa boroom la huwa sa boroom alxasiisu moo not ci nguuram, waaye arrahimu mooy aji yërëm. Sadaqallahu al-asiim. Ki leen doon defal waxtaan seen xarit seen mbokk al imam Hafiz Seydi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.